Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tegtalu ñaan boo xam ne baax na lool ci xale bu bari jooy. Kon daal ñaan gi nga xam ne moom lañ leen fas yéene indil tey day jëm ci nan lañuy fexe ba xale bu bari jooy ñu tàqale ko ak jooy yu bari yooyu. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala am na lu mu ci baaxe jaam ñi, mag ñi jàngal ñu ko. Dañu wax ne su fekkee danga am xale boo xam ne dafa bari ay jooy, wala ñu indi la sax xale boo xam ne dafa bari ay jooy di saako ci yow ndimbal nga tàqale ko ak jooy yu bari yooyu, tabaarakallaahu, tegtal bi ngay jëfandikoo. Mbokk yi, tegtal bi nag lu ñuy bind la. Incha Allah dinaa leeral li ñuy bind lan la. Su ma ca jógee itam ma leeral nan lañ koy jëfandikoo. Mbokk yi, suñ la indilee xale boo xam ne dafa bari ay jooy, nga bëgg a arrêté jooy yu bari yooyu, maanaam nga bëgg koo tàqale ak jooy yu bari yooyu, lii ngay bind. Da ngay njëkkee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga daal di dem ca Suuratul An'am aaya 13, muy 13, aaya 13 muy 13, nga daal di koy bind. Te mooy lii may bëgg a wax: baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, walahu ma sakana fi llayli wannahaari wa huwa alsamiu alalim. Kooku ngay bind mu nekk ca Suuratul An'am aaya 13, muy 13. Soo noppee nga daal di dem ca Suuratu Najm, Suuratu Najm aaya 62, muy aaya 62 ca Suuratu Najm. Te mooy baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, afa min hada alxadithi tacjabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduun, fasjudu lillahi wa'budu. An-Najm aya 62, muy Suratu Najm aya 62. Mbokk yi, soo noppee nga daal di dem ci saar wi ñu tuddee Suuratul Furqaan aya 45, Suuratul Furqaan aya 45, muy 45. Nga daal di fay jukki lii may bëgg a wax, muy lan? Baada audu billahi min alshaytani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walaw shaa la jacalahu saakina thumma jacalna shamsa alayhi dalila. Suratul Furqaan aaya 45, muy aaya 45. Mbokk yi, kon aayat yi daal moom lañuy bind ginnaaw bu ñu jiitalee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Su aayaat yi matee nga tëje solaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo noppee nga daal di lem kayit bi, ëw ko, def ko téere, takkal ko xale bi bari ay jooy. Incha Allah moom xale bi dana tàqale ko ak jooy yu bari yooyu. Waaw, lii daal képp ku ko def, muy lan? Bind audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga teg ci walahu ma sakana ba ca wa huwa samiu alalim, daal di ciy teg afa min hada alxadithi taajabuun ba ca fasjudu lillahi waabudu, tegaat ci alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla ba ca dalila, tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di lem kayit bi, ëw ko mu nekk téere, nga takkal ko xale bi bëri jooy. Incha Allahu rabbi, bés bi nga ko takkale rek, ci kàttanu Yàlla ci lay bàyyee jooy yi. Yàlla nag mooy maye. Mbokk yi, kon xam naa ñu arrêté fii rek, daal di leen tàggoondi, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer.
Ak di ñu jàppale ci partager lien yi, ndax loolu mooy gën yaatal liggéey bi. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.